Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa jox Sëriñ Balla Faali Jeng Jaalibatul Maraaxib, ne ko ku ma yebalati ci yow na nga ko jox mu koy jàng, ndax fa ma toll woon ba daan def ci ñoom, fi mu ne dama amatul jot gi. Xasida gi nag mooma ci wut, muy Jaalibatul Maraaxib. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu lépp lu ko wutu dey xam ne loolu lu màgg la. Kon nag Yàlla nañu Yàlla dimbale ci fonk ko ak wormaal ko, ndax mi ngi wax ci biir xaside googu: wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kullu mutaaliin li wajhi rabbi. Man nag li ma yaakaar ne moom Sëriñ Alxaaji mooy wax li mu yaakaar ne moo gën ci ñun murid yi ci xaside gi mooy ñu koy jàng di ko bind, mel na bu ñu mokkalee 12 way bu set ci moom ba mu mokk lool ba mel ne Faatiha, ñu daal di bind itam lu mat 40 way ci moom. Bu ñu koy toppee noonu bu jeex ñu tàmbaliwaat, danañu ko mën a bind lu mat 30 yoon, te bu lépp mokkee dana fekk mu jaxasoog suñu deret lool. Fi mu ne nag nee na képp ku ko dul jaare ci yoon wi mu wax mën na laa yóbbe leneen wala doo ci àgg fa nga war a àgg dëgg-dëgg. Nee na nag bu xasee ba mokk ci yoon woow yi mu wax, daanaka mënees na koy jàng benn yoon bis bu set, tey bañ a wax boo koy jàng te muy doon guddi, ndax mooy li gën. Weer wu nekk itam nga bind ko benn yoon, wala 6 weer yu nekk benn yoon, wala at mu nekk benn yoon, wallahu ahlam. Xasida gi nga xam ne mooy Wakaana Xaqan ak Ikfini, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo daana ko jànglu subaa ngoon. Loolu it li muy tegtale mooy màggu xasida yi. Bu dee Wakaana bari na lool ay nettali yu ñu ciy nettali ci digle gu ko sëriñ bi daan digle. Am na sax ñuy wax ne daana ko jàng. Naka noona Ikfini itam bari na lu ñu ciy nettali loo xam ne ci sëriñ bi la jóge ci moom. Boo ko yëree itam da nga xam ne waxiinu ko jege Yàlla la subhaanahu wa taala. Bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi njaareem, daa am benn bis mag ñi bëgg a xam xasida yi nga xam ne ñoo daanoo Yàllaahu te Sëriñ Tuubaa xaadalaf la mataloo defoon leen ak Ikfini gan moo ci ëpp doole. Bi loolu amee ñu mujj dajale ab neexal jox ko Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu ngir mu laajal leen ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko Ikfini day ba ma koy def fekk na ngërëm yi ma saa borom di jox jox na ma yépp ba deseelu ma lenn lu ma war a jox. Yàllaahu nag yu njëkk ya ni mu demeek Ikfini mi ngi mel ne buur buy nelaw wut aw yatam jox ko borom doole mu koy wattu. Ikfini nag bi ma ko liggéeyee mi ngi mel ne tata. Tata nag mooy buur boo xam ne ña koy wattu ñoom ñépp ña nga ko wër mu tëdd seen biir di nelaw. Li muy xamle ba tey mooy màggu xasida gi. Loolu sëriñ bi wax itam war na tax, maanaam wërta tax ñiy bañ a jàng sindi di naan Ikfini moo ëpp doole, ndax mbindi sëriñ bi nag bu ci nekk am na lu muy def loo xam ne keneen du ko ci mën a fekk. Ndax gis nga doomam yi ni ñu mel ci saahir noonu la mbindam yi mel. Ba tey lii sëriñ bi wax danañu xam ne xasida yi ëppante nañ doole lool. Wallahu taala ahlam. Soxna Faatija radiyallahu taala anha nee na bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahoo mi ngi liggéeylu néeg bi mu làqoo, nee na dama woo ma ñëw, mu ne ma damay liggéeylu te bëgg nga toggal ma ab añ ba matub añ. Nee na mi ngi ko waxee loolu mu génn di xalaat ndax damay wut gëléem wala nag, waaye daal nee na mu mujj defar ci xar yi ci kër gi rek ak yi nga xamee ne mooy ganaar yi.
Nee na bi loolu amee, ma mujj defar rek ganaar yi nga xamee ne ñoo nekk ci biir kër gi. Nee na ma yut ko sëriñ bi, soxna Faati Ja mooy nettali. Nee na sëriñ bi jox ko sëñ Masamba radiyallahu taala anhu ne ko nañu ko jox fere yi ñu jëfandikoo ko. Nee na daal di ànd ak man ba ci biir, mu ne ma liggéey boobu ñi ma koy liggéeyloo wax naa leen lu leer ne leen tey jii laa leen di mujjee woo ne leen kaay leen nas pusa. Sëriñ bi ne ko su liggéey bi àggee, ku am ngeganaay ak pañ te mooy suukar, demal yóbbu ko sa kër tëdd, ginnaaw tey dootuma woo kenn nasloo ko ab pusa. Sëriñ bi ne ko liggéey boobu kat yonent yi njëkk ya alayhi salaatu wassalaam ak malaayka yi alayhimu salaam ak wali yu njëkk ya ridwaanullahi alayhim, ku ci nekk yaa ngay tawat sa boroom, yaa ngay tawat sa boroom ngir mu mënoon la indi nga man ca barkeelu, waaye da ngeen leen ci fasaale. Sëriñ bi ne ko liggéey bi ma leen di liggéeyloo, seen maam ya fi bàyyi ko woon bu yàgg, man de am naa sañ-sañu andi leen léegi ñu mel nañu meloon, bokk ak yéen liggéey bi ba mu noppi, te du yàq dara ci seenu dellu, waaye nag duma ko def, da ngeen leen ci fasaale. Daa di ne ma daa am lu xew ci guddig biig, yow nag danaa la ci mosal tuuti. Sëriñ bi ne ko guddig biig dañu ma wàccee ci bind, wàccee ma ci julli, wàccee ma ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wàccee ma ci jàng alquran, waaye julli nag cër yi ñoo ko miim ba cër yi mënatuñ koo bàyyi. Bu waxtu wi jotee danaa julli, waaye nag amatuma sañ-sañu di jiite kenn, ndax kuy julli farata du roy ci ki nga xam ne mooy julli naafila, te moom li muy julli lépp booba farata la, maanaam naafila la, ndax waratu ko. Soxna Faati Ja radiyallahu taala anha nee na néeg bi mu doon waxe lii nag néeg su tuuti la, ma nga fa teg ak romb jaan, xeetu laltu yu ndaw yooyu goo xam ne ay tiire la teg ci kaw ak xaalis su tuuti teg ci kaw benn sagar mu nekk nii. Nee na mu ne ma xaalis sii kat su ma soxlaa dara ci loj koloñ wala dara ci laa koy jënd. Nee na sëriñ bi ne ko mas ngaa gis ko moomoon lépp ba mu yàgg moomatoo dara. Xaalis bi ci kër gi kat li muy bëri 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 amatuma sañ-sañu jaay ci benn dërëm. Saa borom nee na ma biig loo amate asaka la ak liy dikk sa ginnaaw, amatoo sañ-sañu jëfandikoo dara, te boole naa ci sax jaay dugub bi suuna, xeetu dugub la jaay nag mooy bàyyi, dootuma ko jëfandikoo. Moo xam nag li tax mu def ko wala, waaye nag li mu def rek moom Seexul Xadiim suñ borom moo ko defloo. Nee na bi mu waxee lii moom Seexul Xadiim dafa sujjóot. Bi mu sujjóotee daal di siggi ne ma sujjóot bii kat sanc naa ci njënni, te mooy tabax yu rëy rëy loo xam ne gétti na àdduna te mooy ëpp na àdduna, def ca nekkukaay yu rafet yoo xam ne seeni misaal amul ci àdduna. Nee na mu ne ma ci biir bu gàtt danaa dem ca njënni loolu lii, bu boobaa nag da ngeen dikk ba fi man di wax may dégg, waaye dootuñu gisante. Soxna Faati, Sëñ Tuubaa koy wax de, mu ne ko soxna Faati, lixlaas gàtt na de waaye mbiram gàttul. Lixlaas mooy qul huwallahu ahad. Mu ne ko gàtt na de waaye mbiram gàttul de. Su ngeen demee tey ci guddik ajjuma, ginnaaw bu ngeen jullee gee, def leen faatiha ba mu yegg, ngeen julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, jàng 40 lixlaas, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daa di wax ne jàngal naa ko jullit yi faatu yépp ak ñiy dund ñépp ak ñiy juddoogul te suñ juddoo nara doon ay jullit. Su ngeen ko defee, te njëkk a faatu ba ca ko mujj a faatu, ku nekk dana am yoolub 40 lixlaas. Ku ci def loolu nag ba dem yowmal xiyaamati, loo mën a siq ak doomu aadama bu la bëggee téye, suñ borom subhaanahu wa taala da ko naan bàyyil kooku mu dem, mbaa yàlla la, maanaam ku ñu toppul dara la. Kooku kat daa farlu woon bay may ñi mu nekkal, di yóbbante ñi nekkut ak moom, di batale ñi fi jóge. Kooku amul kenn xaq. Sëriñ bi tegal ko ca ne ko xàqi ñaari wajur nag Lu yéex a wàcc ci doomu aadama la. Ku ci bëgg sa xàq ñaari wajur wàcc la, del def foo sëlmalee julli juróom, jàng faatiha benn yoon, jàng lixlaas ñetti yoon, fallaxi ak naasi bu ci nekk benn yoon, jàng ayatul kursi benn yoon, daa di julli ci yonent bi alayhimu salaatu wassalaam. Su ko defee nag nga ne jàngal naa ko sama ndey, ndax kuy ñaanal ñaari wajur nag ndey ngay jiital, ndax moo ëpp xàq ci doom. Boo noppee jàngaat ko ne jàngal naa ko sama baay. Sëriñ bi nee na lii ku koy def ba dem barsàq doo amee xàq ñaari wajur, doo ko amee. Bu ñu fi bàyyikoo itam, maanaam bu fekkee ne bàyyikuñ ko fi ñi ngi dund, dana mel ne yaa ngi dund ak ñoom di leen liggéeyal liggéey ba gën a rafet. Bu fekkente ne bàyyikoo nañ fi itam dana mel noonu ci yow. Kon nag nettali baa ngi nii, kenn mënta jeexal li ci nekk. Bokk na ci liñ ci déggee màggu liggéeyum Sëriñ Tuubaa xaada lahu laa mataloo. Gis nga loolu mu wax ci liggéey bi, ndax ba léegi mënees naa liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaada lahu laa mataloo. Loolu de laaj la boo xam ne Sëriñ Àllaaji nee na maa ko fas yéenee tontu. Nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahu laa mataloo bind na wax ne du faatu li des ci àdduna. Léegi nag la ñuy jëflanteeg moom mooy taxoo alquran bu wér, moo xam 20 xisib lay doon te mooy li gën wala leneen, ak di jàng xasidaam yi lu bari, rawatina ak Jaalibatul Maraqib ak Mafatihul Bisri ak Nuuru Darin. Nee na lii de bu ñu koy def tey moytu bàkkaar yi, day mujj muy liggéey ci ñun. Loolu mooy murit bu nekk am na lu mu tànn ci yow ci xeeti jëf, da koy daal di neex ci yow, di la ko xamal ba nga xam ne lii mooy li mu bëgg ci yow ci lu dul benn sikk sàkk. Bu boobaa nag la ca des mooy taqoo. Loolu yi loo ko gën di taqoo di gën a gis ay njariñam, wallahu taala ahlam. Bokk na ci li ñu dégg ci waxtaan wu guddi wi nag nga xam ne kenn mënu koo jeexal, màggug suratul Ixlaas. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ñetti Ixlaas ak kaamil ñoo tolloo. Bokk na ci li ñu war a xam, xàq kenn du ko baale ku dul boroom. Jamono ji ñu toll nag, ñun ñoo gën a aajowoo lii sëriñ bi wax, ndax xàq yi bari na lool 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 lool, te lii day ndimbal la lool ci bépp jullit, rawatina bépp taalibe. Yàlla nañu Yàlla saxal. Bu ñu fàtte itam nag li sëriñ bi waxoon ci 12 Lixlaas ginnaaw julli gu nekk, loolu itam buñ ko fàttee lu am solo la. Kon foofu la ñuy taxawee rek insha allahu taala ba suba ak jàmm, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.